Population de Nioro, jërëjëf, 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 jërëjëf. S'il vous plaît, s'il vous plaît. Jërëjëf. Jërëjëf. Maa ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax a baax, di leen sant, di leen gërëm. Yéen ñiy def jàmm, yéen a ngi toog, ñi wut ay ñu ngi yoxosu di sànni ay xeer. Loolu nag bokkul ci démocratie. Ñun débat la ñu wax, ku jàq nag mën ngaa sànni ji xeer, mais loolu c'est l'affaire de l'État. Il faut que état bi jël ay responsabilités am, gën a sécuriser ñëpp, du rek acteurs politiques yi, mais aussi citoyens yi. Ay la yëwén nag, ñu ngi ciy def lu ñu mën. Je parle de l'État, ndax campagne bi commencé na depuis une semaine. Dëgg-dëgg li ma gis service de sécurité yi di ko def, muy gendarmerie comme police, wane nañ ni que Sénégal état la. Comportement yi mel nii du ñàkk, surtout quand on est affolé, mais je pense que dinañ ci jël ay dispositions pour mën ko corriger. Ma leen di nuyu bu baax a baax, di leen féliciter, di féliciter responsable yëpp, di jox une mention spéciale à Ali Mané pour ton engagement, pour ta détermination, mais surtout Ali, ku bëgg jàmm nga, ku bëgg booloo. Depuis bi ñu lancé processus électoral bi, defe naa Ali mooy responsable bi may gën a woo di ma wax nañu ànd, nañu juboo, nañu fexe def nii, nañ def na leen. Et tey jii je suis content de voir que fii ci biir Nioro opposition bi ànd na ci loo xam ni jógewul ci état-major yi. Je pense lii mooy voie bi gën a baax, parce que localité bu nekk ak ay réalité, localité bu nekk ak dynamique yi fa am. Kon ni ngeen def baax na, je vous félicite et je félicite waa Sàmm Sa Kàddu ci seen action bi ñu def. Su ma ñëwee Nioro aussi, am na ñoo xam ni foog ñu rendre leen hommage, ndax Yàlla mooy def lu ko neex ci ku ko neex. Nioro am doom joo xamante ni sunu fierté la en tant que grand commis de l'État, en tant que haut fonctionnaire, muy Moustapha Niasse. Man de bi may xale bëggoon naa mel ni moom, te xam naa ni ba tey ji ñi bëgg a mel ni moom bari na. Il fait la fierté du Sénégal, muy doomu Nioro. Bu ma ñëwee ba fii dinaa ko rendre un hommage mérité. Liggéeyal na Sénégal ci station yu nekk, kenn amul ci moom loo ko mën a yabe wala loo ko mën a xeebe. Bés bu nekk, bés bu nekk li muy dox mooy lu jëmale Sénégal kanam ba tey jii. Moustapha Niasse, maa ngi lay nuyu, di nuyu sa famille yëpp, di ñaan Yàlla sa waajur yi la jiite jiitu, Yàlla na leen Yàlla xare àjjana te bàyyi la ci sunu kanam ba mu yàgg lool. May nuyu Serigne Mbaye Thiam, dañoo ànd ci gouvernement di liggéey, muy sama mag, nekk parti socialiste, un parti allié, di borom xam-xam, di ko yéwén ci xam-xamam, dëkk fii ci Nioro, te xam naa ni mi ngi jàpp ci liggéey bi. Bu ma ñëwee ba fii dinaa ko rendre un hommage mérité. Moom Ousmane Tanor Dieng moo ma boole woon ak moom, yàgg na, yàgg na. Boobu defe naa nekkagul woon sax port. Boobu ba tey mi ngi sàmm diggante bi, di nit ku baax ku ñu respecté, muy doomu Nioro. Su ma ñëwee ba fii dinaa ko rendre un hommage mérité. Le troisième enfant de Nioro que je connais, c'est Mamadou Moustapha Ba. Bosquier, je l'ai connu DSF, je l'ai connu directeur général du budget et je l'ai connu ministre des Finances et du Budget. Muy un homme compétent et généreux. Il y a 8 mois ou 7 mois ñëw nañ fii Maag moom ñu daje fii, ma gis na nga xam ni mi ngi koy jàppale waa Nioro. Ma gis aussi son implication ci développement économique au Sénégal depuis très longtemps. Gëmuma ni ci wàllu coopération, wàllu budget, tey jii ci biir Sénégal am na doomu Sénégal bu ko gën a xam. Loolu la Yàlla def ci moom, ñu nangu ko. Moustapha, maa ngi lay nuyu, di nuyu sa famille bi fi nekk yépp, di leen remercier nag ci seen mobilisation exceptionnelle. Biñ fi duggee ba tey, bi ñu traversé frontière ba fii, j'avoue que la ma fi gis ci mobilisation, jaaroon naa fi il y a 7 mois, ñëwoon naa fi, les images sont encore là. La ma gisoon, li ma gis nii, dëgg-dëgg gisuma ko woon. Kon am na jàngat buñ ci war a mën a am, mooy population yi soxla nañu ku waxtaan ak ñoom, population yi soxla nañu ku leen gindi, mais population yi soxla nañu jàmm, population yi soxlawuñu fitna. Yéen a ngi fi depuis 17 heures, kenn fayu leen, kenn transporté wu leen, ngeen ñëw pour participer ci meeting bi ba waxtu wi. Loolu dafa am loo xam ni mu ngi ñu koy jàngal, di ñu ko woon. Moo tax modèle bi nga xam ne am nañ ko Sénégal, muy modèle lu jàmmoo, modèle lu mbokkoo, ay gàll nañ ko sàmm. Mais nañ koy sàmmee mooy respecter d'abord les institutions de la République. Cela me semble être important. Gis nga réew mi, bu ñu mënee def élection le 24 mars, président ñëw toog le 2 avril, muy 9 jours, c'est parce qu'on a une administration robuste, on a une administration républicaine, on a une administration loyale. Ci biir administration boobu, je voudrais distinguer les forces de défense et de sécurité et particulièrement notre armée nationale. Li ñuy dégg ci yeneen réew yëpp, mosuñu ko dégg ci Sénégal, grâce à leur compétence, leur abnégation, mais surtout, surtout grâce à leur loyauté. Ñi fi nekkaloon barki démb wala barkaati démb ak Senghor, ñoom ñoo nekkoon ak Abdou Diouf, ñoom ñoo nekkoon ak Ablaye Wade, ñoom ñoo nekkoon ak Macky Sall, ñoom ñoo nekk ak tey président Diomaye Faye. C'est ça l'État, c'est ça la continuité de l'État. Te ñooñu, ci ni suñu constitution di doxee, yoonu premier ministre nekku ci. Man mii, j'étais premier ministre. Suñu constitution laa wax, mayul premier ministre muy wax ci domaine de sécurité, ci domaine militaire. Mën na nag bu wéeteeg président jox ko xalaatam. Mais gis nga décret yi nommé soldat ak yi nommé ambassadeur, yi nommé magistrat, signature premier ministre sax du fa jaar, c'est-à-dire mën na ko bañ a yëg. Maintenant, en tant que premier ministre, mën nga nag xelal sa président, keneen xelal ko, moom mu jël décision. Principe boobu, tant que constitution bi respecté, changé wuñ ko, nañ ko respecté ba mu mot sëkk. Bu ñu yàq la xam ni moom moo téye Sénégal ba tey waxtu wi, digg bi téye Sénégal, li tax ci yeneen li am ci yeneen réew yi amul Sénégal, loolu buñ ci dugg. Sunu discussion politicienne yi mu mën a wax ne ay discussion yi ñàkk fayda la, buñ ci boole ñooñu. Ku fi nekk président de la République, ñu respecté la. Ku fi nekk président de la République, ñu exécuter say instructions. Ci loolu lañ leen tàggat, nañ leen bàyyi ci loolu. Bu amee ci seen biir loo xam ne am na waru woon am, ñoom am nañu seen i charte, am nañu seen i règlement yu mën a faj loolu. Kooku dañ leen bàyyi ak loolu. Li tax ma wax ko mooy yenn kàddu yi fiy jóg ñuy wax ay général bi def na nii wala sous-officier, soldat bu def sax yoonu premier ministre nekku ci, waxuma la ak général.
Kon nañu sàmm li nga xam dañ ko moom, li ñu bokk. Doo jël nit dénk ko say ngànnaay, dénk ko sa sécurité, xëy di ko fonto. Jaaduwul. Bu ñu caaxaanee réew mi, bu ñu caaxaanee institution réew mi, bu ñu politique mën nañu waxante lu ñu neex. Ça, c'est un débat politicien. Te même loolu waruñu ko def ci haine. Waruñu ko def ci haine. Non, c'est du loolu mooy defar réew mi. C'est pas possible, mënul nekk. Wax ji bari na. Donc il faut que ñu delloo si waat xel yi. Ñu ngi ci campagne électorale, c'est vrai. Campagne électorale mooy ànd ak ay révélation, di def na nii, di wax na nii. Mais bu ñu tollee ba war ko seet, bu ñu toogee ba war ko seet, kooku ña ko war a seet ñu ngi ci biir état bi, ñooñu mën nañ ko seet, wax ci liñ ci war a wax. Li ëpp solo ba am ëpp solo mooy nañu liggéey te nañu noppi. Li ma gis naa fi léegi ay paysans. Waxoon nañ ma ko Kaffrine. Mbir ki laa sax lañ ma ko njëkk a waxee. Ne ma ah, ren nawet bi baaxul. Mais tànn ne ko man ku maanu laa te gisuguma statistique yi. Ma ne naa ne tekk. Mais nag ñoom ñooy acteurs yi. Ma ñëw Kaffrine, ñu waxaat ma loolu. Ma dem Koungheul, ñu wax ma ko. Ma ñëw fii ci Nioro, ñu waxaat ma ko. Mu am ci d'ailleurs benn paysan bu xoromu. Mi ne ma gerte gi ren, man Ousmane Sonko laa koy tuddee. Ma ne ko lu tax? Mi ne parce que gerte gi amul dara. Ma ne ko déet, premier ministre moom bu ko tuddee gerte googu quoi. Parce que xam naa ne am na yéene yu baax. Mais xool gerte gi, nga ne gerte gi da nga ko, yaa ngi bay sa gerte, kii nga ko mais amul dara. Dafa gerte gi dafa projet. Waaw, mais xam naa ne gouvernement bi dina ko gëstu. Mais dans tous les cas, bu nekkee am na, bu nekkee dafa wër réew mi, bu nekkee dafa daj ci réew mi, kon fii ak 3 weer, 4 weer am nañu yeneen problème yu bees yu tegu ci fii fi nekk. Man noonu laa bëgg ñuy campagne. Ñu dem ci biir dëkk bi wax ak ñoom. Il faut que premier ministre buy dem mu bañ a romb dëkk bi, na dem ci dëkk bi. Dem na Kédougou sànq, déedéet, mais da ngay dem Kédougou, dem Salémata, dem Saraya. Mais boo leen dajalee ñoom ñëpp def meeting, après nga ñëw Kolda def meeting, romb Vélingara daw dem Tambacounda. Da ngay dem ci terrain bi wàcc, dem ci population yi, dem Saraya, dem Salémata. Tàng na, métti na, mais il faut y aller. C'est vrai, ñu ngi ci démocratie, ñu ngi ci élection. Ku sañoon yaay ëppale. Ku sañoon yaay ëppale. Mais loolu bum ñu tax a wax loo xamante ni jaaduwul, bum ñu tax a wax loo xam ni tegginuwul, bum ñu tax a yàq. Ndax loo xam ni bu yàqoo yaa koy defaraat. Dans tous les cas, lu yàqu ci réew mi fii, état bi koy defaraat, mooy seeni impôt. Kon bu ñu xiir kenn ci yàq. Maintenant mën nañoo werante, mën nañoo bañ a juboo, mën nañoo def lu am na ci démocratie, mais na doon waxtaan. Foofu la ñu war a jëmale réew mi. Loolu la réew mi soxla. Réew mi soxlaatul xuloo ak xeex. Sonn ngeen ci xuloo ak xeex. Sonn ngeen ci fitna. Looloo tax ma leen di woo ngeen jàppale la coalition Jàmm ak Njariñ. Xam nga, déglu ngeen ma ci campagne présidentielle. Fu ma jaar dama daan wax jàmm ju mat sëkk. Jàmm ju mat sëkk laa doon waxuma, daan wax sax, daaw ma sax yem ci jàmm. Jàmm ju mat sëkk. Ndax loolu moo fi xaj. Te gisuma fu jàmm amul ñooñu jëm kanam, gisuma ko. Gisaguma it kenn nettali, kenn it musuma ko nettali. Kon gisaguma koo gis. Mais àdduna bu ñu koy wax, sutura njariñ moo tax ñuy wax. Mu am lu la Yàlla defal, am lu la Yàlla may, mu tuuti mu bari, nga mën ci yor sa njaboot, jàppale ci ñi ngi ci war a jàppale, faj say aajo. Moo tax ñu jël suñu coalition dëppee ko Jàmm ak Njariñ, pour wane ni Sénégal fi mu jëm ci liggéey la. Maintenant, réew mi dafa am organisation. Moo tax Man dama bëgg ñuy respecter institution yi. Dafa am loo xam ne gouvernement moo ko moom, exécutif. Man je suis mal placé di attaquer, di wax gouvernement loo xam ni xëy na ba ma fa nekkee daaw ma ko accepter. Kooku cëru gouvernement la. Am loo xam ne cëru assemblée la. Ndax danañ ko yokk ëllëg wala duñ ko yokk ëllëg, loolu débat boobu amagul. Amagul. Kon bu ñuy liggéey, dañuy liggéey ci li fi nekk tey, te loolu réew mi di ci dox ba waxtu wi. Maintenant am na loo xam ne nag mënul a jàll te gouvernement bi yóbbu ko assemblée, mënul nekk, foog mu dem doon loi. Mais assemblée dañu war a waxtaanee, ku nekk joxe sa xalaat. Ñun suñu coalition, li ñu proposé pour xeer yi dañ, il faut que ñoom ñu yóbbu leen ci opposition. Ñoom bu ñu nekkee opposition, parce que mën nañ ko, mokkal nañ ko, waaw, am nañ ci agrégation. Ñoom bu ñu nekkee ci opposition, ñuy opposé wu, ñun ñuy liggéey di defar, président di doxal li muy doxal, y a aucun problème. Ndax am na réew yoo xam ne loolu am na fa, te loolu mën na am Sénégal. Man bokkuma ci ñiy xalaat dañuy bloquer réew mi. Boo bloquer réew mi, ñi gën a néew doole ngay sonal. Gis nga bi ñuy arrêté marchand ambulant yi, ñi gën a néew doole lañu sonal, te ñooñu ñoo leen jàppale woon. Mais ku xam réew mi li ciy dox ak ni mu bindoo, marchand ambulant yi doo leen toroxal. Da nga war a fexe kay lu ñu yokkoo ak lu li ñuy am nu mu yokkoo, et non nga toroxal leen. Mënoon nañ leen ne yéen da ngeen di jaay, d'accord, fii yéen a ngi gêné, d'accord, loolu yëpp am na, parce que il faut que réew mi aussi ñëpp ñu mu tegu ci yoon. Ñu ne leen léegi demee leen à droite, côté gauche bi bu leen fa jaayee, comme ça ñu daan seen doole à droite, côté gauche ba ñiy dox di doxantu jaaree boor boobu. Wala ñu ne leen bokk tali bii yëpp bu leen fi jaayee, waaye dem leen ci tali sàngam, parce que il faut leur proposer des solutions. Boo amul solution, yow yaa ko dugal ci fitna. Kooku benn exemple la ci ñàkk a xam li xew ci biir réew mi, benn exemple. Loolu moo tax élection yi doon élection yu am solo ci réew mi. Moo tax je suis d'accord avec le premier ministre quand il disait, moo ko waxoon, bu leen leen jox majorité ndax dañoo war a équilibrer pouvoir bi. Waaw, xanaa nag loolu dëggu dëggu benn bés la woon. Man de vraiment foofu moom d'accord nag moom, sincèrement. Kon nañu defal campagne, ñun ñu am majorité, ñu moom mu dellu opposition, ñun ñu jàppalante maintenant ci liggéey bi, ndax Sénégal ñëpp a ko war a bokk. Exclusion baaxul ci fenn. Moo tax ma commencé léegi par les fonctionnaires. Gis nga fonctionnaires yi, am na ñoo xam ni seen charte mayu leen sax ñuy fës ci politique. Mën nañu woote ji nag comme soldat yi, mais du ñu wax politique, ndax am nañu bëgg-bëgg. Li fi nekk neex na leen wala neexu leen, kenn xamu ko, mais du tee bu président ñëwee wala kilifa bu ñëwee ñu jox la sa cër bu mot sëkk. Ñooñu ak yeneen fonctionnaires yi, ñoom ñoo téye réew mi. Gis nga plan bi ñuy wax vision 2050, ñu bari ñi bindoon plan Sénégal émergent ñu ngi ci biir. Loolu lu muy tekki mooy réew mi dafay am continuité. Kon toog di wax ni kii dafa njool nañ ko dàq, kii dafa ñuul nañ ko génne nii, kii Pastef la bokk, kii APR la bokk wala leneen, ay waxi caaxaan la. Populisme mooy loola. Loolu mooy populisme, loolu baaxul. Li baax mooy ku nekk la nga nekk, ku nekk la nga nekk def ko ba mu mat sëkk. Bu ñu commencé tey ci soldat yi, suba ñu ne waaw kii docteur bi kat moom nii la mel, waruma faj. Ku feebar di nga dem seet, di nga tànn docteur bu lay faj. Mais il faut que ñu def attention, ndax am na réew yoo xam ne loolu am na fa.
Te li commencé sunu réew mi ñu koy wax, loolu moo ko fa andi. Loolu moo tax ma bëgg dem Assemblée nationale pour ñuy waxtaanee loolu, pour ñuy def loolu. Jox leen ñu majorité, ñu fexe réew mi delluwaat ci jàmm ci nu mu gën a gaawee. Ku nekk lii sa cër nga doxal ko ba mu mot sëkk. Administration di liggéey ci biir administration, différentes composantes yi, pouvoir judiciaire def liggéeyam, pouvoir législatif bi voté ay loi wala di ko mu jeex. Waxkat yi ñu leen ay rajo ñuy wax. Kon maa ngi leen di sant bu baax. Li may wax yëpp nag mooy bëgg Sénégal booloo doon benn, bëgg ñu ànd. Lii may waxit fii tey jii, ma nekk fii di ko wax, nekk naa ci biir gouvernement di ko fa wax. Dafa di nag boo nekkee ci mbir, mën ngaa wax sa xalaat ci biir mbir mi, mais da ngay wormaal mbir mi ba mu rafet, ba nga xam ni bu ñu jëlee décision, ki ko war a jël nga ne tekk noppi, wala nga défendre loolu. Boo mënul défendre loolu, nga ne tekk noppi. Loolu mooy un comportement loyal. Sa kilifa da nga koy wax li ngay xalaat, bàyyi ko mu jël décision. Yow aussi boo nekkee kilifa, ña nga xam ne leen yilif, ñu wax la seeni xalaat, yow it nga tëju sa biir bureau jël sa décision. Boo génnee du ñu xam ku bañ ak ku nangu. Noonu la réew yëpp di doxee. Amul réew mu amul ay sirru, amul réew mu amul ay secret. Yow mii di nekk sa biir kër, am na loo xam ne doo génn wax ko. Yow mi, ñun ñii rek, ku ci nekk ci ñun, sa biir kër, sa biir néeg, sa ron lal, am na lu fa nekk bëggoo kenn xam ko, bëggoo kenn yëg ko. Mu rafet mu ñaaw, peu importe, muy lu baax muy lu bon, peu importe, waxewu ma foofu. Noonu la réew mel. Pourquoi boo demee États-Unis, boo nee États-Unis, ñoom ñëpp ñu jóg kontaan? Dañoo gëm ni ñoom ñoom moom réew moom. Boo demee Chine noonu, boo demee yeneen réew yu mag yi nga xam ne tey dañ ay royukaay lañu ci wàllu développement, noonu la ñu mel. Kon ñun suñu réew mënuñu ko tabax ci weerante, mënuñu ko tabax ci xotti worma guddi ak bëccëg. Ku wax ku bëgg a def loolu, xamal ne yaa ngi nax askan bi. Kon loolu yéen a ko war a bañ, yéen a ko war a bañ. Na ngeen koy bañee nag mooy voter la coalition Jàmm ak Njëriñ. Nous, nous croyons fermement que Sénégal benn état la. Nous croyons fermement que ñun ñëpp ñoo yem, ñun ñëpp ñoo yem. Nous croyons fermement ku nekk li nga nekk war nañ la bàyyi nga respecté ko, war nañ la bàyyi nga nekk ci loolu. Bu loolu amoon rek, kenn du ñëw fii di sànni xeer, kenn du ñëw di sànni xeer. Ils ne sont pas d'accord. Man xawma fan la ñu bokk, mais ils ne sont pas d'accord. C'est leur droit, y a pas de problème. Ñun nous sommes d'accord, mais nañ doxal suñu mbir. Mais tu n'es pas d'accord et tu veux et bëggoo sax kenn ku wane ni man d'accord ma ak yow. Mais loolu mënut a nekk. Adduna weesu na foofu. Kon maa ngi leen di sant yéen ñëpp, di leen gërëm, di leen wax ni spécimen bi bii la. May leen ma wane nag lii le 17 novembre, le 17 novembre bu ngeen demee, bulletin bi bii la. Am na nag bu mu xaw a nuróol tuuti, bu am lu xonq. Moytu leen boobu de.
Boobu danger la, kenn du ko laal, rouge danger la.
Moytu leen boobu. Maa ngi leen di sant di leen gërëm. Merci.
Ñu ngi gërëm.